بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñu ngi leen di nuyu nuyoo bu mat, di leen sant sant bu sotti ci daje bi ñu daje fii ngir Yàlla ak yonent bi ak waxtaane Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu. Muy jëmm joo xam ne fu ñu koy waxtaane, ku ŋàbb sa tànk ba jëm fa ngir Yàlla ak yonent bi, da nga mel ne ku ko liggéeyal, te ku ko liggéeyal seenu nañ ne da nga mucc àddina ak alaxira. Daanu indi lu seede loolu ci sunu biir waxtaan ci moom. Fu ñu koy waxtaane nag, kenn ku nekk da nga war a fas li ma waxoon, mu di fas ko yéene liggéeyal, déglu waxtaanam ngir Yàlla ak yonent bi, jële ci barke ak mbax. Wax anam gi ñu ko fas yéene waxtaane itam, dañoo bëgg mu nekk anam gu am njariñ. Mooy lan? Mooy anam goo xam ne fu ci nekk dañ koy teg fa mu war a tegu, di fexe it ñu ko déglu war ko dégg dégg goo xam ne dañ koy teg fa mu tegu, mu dëppoo li nga xam ne moom ci boppam moom la bëggoon te noonu la doon wootee, tey dëppoo yoon wi nga xam ne fi la bëgg a jaarale woon jaam ñi mu dajeel ci jamonoom. Mu di koo xam ne Yàlla gëmloo na ko xol yu gën a bari ci jamono bi. Buñ fi jógee ñu mel ne daf fi jógewul, mu ngi fi bis bu nekk muy gën a dolliku, te yaakaar naa ne loolu mooy wéy ba ilaa yawmi diini. Noonu mu meloon wane melo wu tax mu doy àdduna bépp. Melo yooyu ku koy waxtaane faaw nga jaar ci. Ba mu ñëwee dafa tàmbalewul ci li nga xam ne fa la nit ñi di tàmbalee. Dafa dikk amee meloy xol yoo xam ne dafa yéem mag yi nga xam ne ci seen kanam la fi dikkee, te ñu doon boroomi xam-xam, xam xàmmee, xam lu jub, xam lu nekk fa mu jóge ak fa mu yellool, ñu wet ko wet gu mat, naw ko naw gu mat, ndax meloom woowee loolu ba mu daataan liggéey ba am li mu amee ñu gis ko. Amoon na yar boo xam ne yar bu ñu miinul la ci ay xalel, ci ay mag sax, waxuma la xalel. Loolu tax na waajuram ñi ko juróon ak ñi maaseek ay waajuram ak ñi ko mag lool te xam dara, wegoon nañ ko, ragaloon nañ ko, te gisaguñu woon sax ay mayam ak jëfandikoom. Nañ Cheikh Samba Tukulóor mi ko doon jàngal, nga xam ne bàyyi la ci moom, waxtu wa nga xamee ne jaxasoo na ci biir dongo yi, bu ñu daan jàng daf leen di ber. Moom nag suufu garab gam daan jànge dafa daan wax dongo yi bu fa kenn dem di ko tànqal wala nga di ko wéttali, ndax moom kat lu fi suñu borom indi la rek, waaye niroowul ak nit ñi. Booba itam li ko waraloon aw meloom bu mu feeñal ni ci yar bi ma waxoon ak teggin yi, di nit koo xam ne li mu yéene boppam la yéene ñëpp. Su sañoon doomu aadama yépp ñooy am texe àddina ak alaxira, ni mu ko yéene woon it noonu la ca taxe woon xar ca tànku tubéyam. Moom dañu bëgg a waxtaane. Muy itam nit koo xam ne daawuñu ko mas a gis mu jàdd wala mu juum wala mu sàggan wala mu tàyyeel. Dafa melo woon melo woo xam ne daal ñi ko magoon ñëpp daloon na leen di yéem yéem goo xam ne ñoom seen bopp defuñu ko woon nawle. Bi mu jógee foofu nag ba nga xam ne toll na ci jàng, maanaam wattu na alquran ba di jàng xam-xam, am na tolluwaay boo xam ne mutasawifoona yi daañu ko di bind, ñu di ko wax xaadisul wala haani. Buñ sootee awliyaullahi tabaraka wa taala yi, ku ñuy wax ci Ahmadul Badawi moo gënoon a siiw ci melo woowu. Nit lay doon koo xam ne suñ boroom dafa koy dénk sirru, maanaam mbóot moo xam ne day nekk ci xolam, day diis diis boo xam ne moom mii ndaw te yelloo loolu, kàttan gi du àgg ci mën koo nëbb ba kenn du ko xam. Toll woon ci koo xam ne nit ñi doon nañ ko teg pour nitoo diku, daana jékki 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 tàngat woowu jàpp ko ak xaal boobu, mu génn topp àll bi di waaxu waaxu moo xam ne du jëm fenn.
Bu waaxoo ba mu yàgg mu daal di juuy jàddaat jëm feneen, ñu naan dofub Moor Anta Sali. Am na sax ñu ci demoon ba defe ne dana di jóore. Loolu du dara, tolluwaay la woon boo xam ne dafa ko daan dikkal. Ba nga xamee ne màgg na tuuti, nëbb na loolu ba kenn xamatu ko ci moom, mu des meloom mu yéeme bi nga xam ne ci la ñëpp ne woon jàkk mboolem ñi xam dara te mu di leen yéem. Ba mu dalee di soobu itam yoon wi dafa teel, ndax war na noo xam ne yoonu tasawuf liggéey la, yoon mu gudd la. Mu tasawifoona yi tudde nañ ko ab tukki. Tukki boobule boo sooboo yoon wi sàkk nañu yi nga xam ne moom nga aajowoo yow mu bëgg a dox dox boobu yépp ba ngay àgg. Gannaaw loolu ci biir dox bi am na ay noon yoo xam ne yii daf leen a war a jihaarante ñoom ba not leen. Yoon woowu nag wa maanaam yi nga xam ne moo war ci bëgg a dox yoon yi 10 lañu, lim na ko ci xasidaam googu ñuy wax xokkal bu kaw ala saadatil amwaati. Loolu muy ki nga xam ne dafa jóg jaar yoon woowu, moom nag ci boppam noon yi nga xam ne mooy ñeenti noon yi nga xam ne moom la kenn ku nekk war a daan, su borom dimbali woon na ko ci ndimbal loo xam ne mu ngi tàmbalee feeñ ci melo bi waxoon ne moom la melo woon ci ba mu daataan jóg, nga xam ne moom lañ ko xamaloon. Du loo xam ne dafa xeex ak ba kanamagul sax ba am ko, waaye day loo xam ne suñu borom daf ko yéene melale ko noona. Dañuy wax ne mutasawwif maanaam nitu suufi mooy nitu yàlla koo xam ne dafa fase àdduna jublu ci yàlla rek, nga xam ne gisul dara lu dul boroomam. Mel ne noonu Sëñ Tuubaa ba muy jóg melowam melowoon, nga xam ne dafa mar yàlla ni nga xam ne noonu la nit di mare ndox ba soo naanul dootoo xamante foo nekk, noonu la mare woon yàlla. Ba nga xam ne loolu teewoon na koo nelaw, tee na koo toog di waxtaan waxtaan wu neex, tee na koo jaxasoo nit ñi, nekk na ci téer yoo xam ne dafa nekk ci xolam, nekk ci xelam ba occupé ko ba mu mat sëkk, ba nga xam ne moom dara neenu xam ne moom ci boppam dana ko doy, dana doy képp ku mu àndal ba doy mbindeef yi nga xam ne yépp ñu ngi dund ci kaw suuf. Loolu la yéene woon. Ndax bu ñu seetee daan gis ne ay ñaanam sax bu dee ñaan day ñaanal jullit ñëpp, dana di sax dem ba nga xam ne day ñaanal ñëpp muy mbindeef yépp lay wax. Loolu jikkoom ju tedd bi nga xam ne jëlee na ko ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo ko waral. Sëñ bi bi nga xamee ne wax nañu loolu, ñeenti noon yooyu nga xam ne moo di bakkan ak bànneex ak seytaane ak adduna, bala noo dem ci taxañ bi nga xam ne moom la ko suñu borom taxañal yoon wi, maanaam yoon bi nga xam ne ku jëm ci yàlla ca ngay jaar, te muy yoon bu gudd lool, te moom ci boppam mu wax ne suñu borom taxañal na ko ko, ndax wax na ne sabaqtu bi tayyi qawman jahadu zamanan ahyu al ashiya liman yahbubu min naati. Nee na suñu borom taxañal na ma yoon wi, ma jiitu ay gaañ yoo xam ne jaar nañ ci yoonu yàlla gi yàgg ci lool ay jamono, bañ jógee yàgg na ma romb leen. Mu ne sabaqtu man laazamu irdaa malikihim bi kawnihi li ala fawzin bi jannaati. Jiit naa gaañu baax ñi nga xam ne saxoo nañu fu ñu toll di sàkkloo di sàkk ngërëmal seen borom ngir yàlla nekk bi mu nekk ànd ak man. Loolu moo waral ma am loolu. Loolu nag ana yoon bi naka la Sëñ Tuubaa lan moo waral, lan la ko suñu borom jagleel ba mu jóg rek taxañ yoon bi nga xam ne moom la gaañu baax ñi war a jaar, nga xam ne dañ ci jeexal diir bu yàgg te moom mu jaar ko ci lu gàtt. Mu ne loolu jagleel bi nga xam ne moom la ko suñu borom jagleel muy tagg rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne maqaama la boo xam ne wala yëpp bëggoon nañ ko, suñu borom jagleel ko ko. Moo tax mu ne tawaytu tariqa al qawmi waqtam tidaaxi wali qad qada al xaajaati bi rawdi wal basti. Nee na suñu borom bi mu seetee xoli jaam ñëpp, ma gën cee sopp yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, gën a sopp boobu tax mu tànn ma féetale maag moom, man may ki koy war a liggéeyal. Yonent bi nga xam ne Sëñ Tuuba mooy ki ko topp di ko liggéeyal liggéey boo xam ne moom la ko jagleel. Sëñ Tuuba rafaatal na Sëñ Tuuba rafaatal yu bari. Sëñ Tuuba niroo naag moom, roy na ko ba yoon wi mu jaaroon la jaar, fu mu teg tànkam la teg tànkam. Li ñuy wax ñaar ñu bokk yoon niroo doxin ba fakk bu felantee feltee nga xam ne bu duggoon ci kanam janax dana ca dugg, moom la ñu bëgg a waxtaane. Bu ñu dee seet nag léegi ana li nga xam ne Sëñ Tuuba tabaraka wa taala niroo na koog Muhammad Rasulullahi sallallahu taala wa sallam dafay bari, ndax xam ngeen ne Sëñ Tuuba bi mu tàmbalee jóg noon yi dafa bari, waxuma tubaab bi, waaye doomi soxna yi nga xam ne dañoo xamoon jàng démb bërki démb, di xam ne yoonu yàlla, di jàngale alquran, di wan nit ñi sharia, te kenn bëggul ku la gën.
Bi Sëñ Tuubaa jógee daal di wuuteeg ñoom, féete leen kaw, ñoom seen bopp loolu neexu leen woon. Gannaaw loolu ceddo yi ci def nga xam ne way xëccoo àdduna lañu, te not bi nga xam ne suñu borom notal na ko ko ruux yi ba ñëpp topp ko, loolu ñoom itam taxoon leen a fiir ci moom, ñu di ko booleeg tubaab bi di ko ruuxalee ñoom. Gis nañ ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ba mu jógee kenn dong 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 la amul ko wéttali ci woote bi, moom dong mu won kanam waa Màkka, ñi nit ñi gën a réer ci àdduna, di nit ñi gën a rëy, di nit ñi gën a bari njàmbaar, di nit ñi gën a mën a maanaam damonte, kenn ku ci nekk bugg la sa morom yóbbul la dara. Loolu tax ñu won ko gannaaw ne ko duñ ànd ak yow mukk, li ngay woote bëgg noo gën, duñ ko nangu. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu toogee ay at ci Màkka di woote kenn wuyu ko, ba mu xaddi dem Taif, Taif yées waa Màkka, xiir ko ay dof ak i xalel, ñu di ko sànni doj, def ko loo xam ne sax waa Màkka daawoon nañ ko yaras ba mu dellu siwaat. Buñ seetee ne Sëñ Tuubaa itam ñi ko njëkk a di ngat ci ay mbokk yi ko gën a jege la bokk. Gannaaw gi réew mépp ànd ci ba ñu jaxase ko tubaab bi, ay benn benn rek topp ko. Bu nu seetee ne Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam tumuranke woon ne ci àdduna tumuranke goo xam ne moom ak benn benn yi mu àndal, buñ seetee fa ñu jaar ak li ñu daj, kenn ku dul Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam attanuloo nattu yooyu te mënuloo wee loolu 10 at yi mu sax ci Makka yépp. Noonu mu tumuranke Sëriñ Tuubaa, buñ seetee ne biñ ko génnee fii ba yóbbu ko Ndar, buñ ko yóbbu Ndakaar ba muy dem ci géej gi, suuratul Awaani ji ñu wax ne moom lañ ko nattu mi ataani wa xamsun wa samaanuuna, 285 ci ay natt yoo xam ne benn bu ci nekk far na bakkan. Bu nu seetee kon daanu gis ne nuroo naag Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam ci yoon wu metti bi ñu jaar, te lépp ngir xet li bindee fi rek tax. Kon Sëriñ Tuuba bu nu seetee ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam sunu boroom ci bi nga xamee ne ay tartaram mu ngi bëgg a wàññiku, dafa ne ko inna fataxnaa, bi muy defal xolam, inna fataxnaa laka fatxan mubinan li yaxfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma taaxar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqiman. Sunu boroom ne ko ubbil nanu la ubbi bu biir, maanaam ubbi nanu sa xol. Yonent ku nekk xam na ne amul kiiraay, ndax foofu la yonent wuuteeg waliyu. Waliyu dana am kiiraay yu xol yu dox digganteem ak boroomam, dana sonn ba muri ko, bu kiiraay yooyu muri ko mooy li ñu tuddee fatxu, mu soog a janloog jalaalullahi, janloog arwaa yi, janloog malaayika yeeg aras ak kursi yoog yëpp. Yonent nag buy tàmbali lay tàmbalee loolu, yonent day wàcc, ndax moom lu mu gën a niroo mbindeef yi, gën a niru ku matadi, foofa la matam féete, ndax Yàlla daf koo bindee mat, mu war a niroo si mbindeef yi nag ngir ñu mën koo roy, mën a war a mën a wane melo woo xam ne yii doomu aadama yi dañuy seede ne doomu aadama la ne ñoom, kon lu mu def mën nañ koo def ndax seen yoon mën a mat. Wali nag dafa wut ak loolu, moom fi mu tàmbalee dafay kese nit la koo xam ne suñu borom def na ci moom nag maanaam ak xaw, maanaam kuy koo xam ne kii lu ñu mën a matal la, ndax du ñun ñëpp la ñu mën a matal. Nit dafa mel ne këll bu ñu yett la ca xaj la ca xaj, ki nga xam ne suñu borom yett na ko def ko bagaan, moom danañ xam ne li mu mën a def lu rëy la, waaye diggante bi nag moom dana sonn, moo tax dañu naan wàllu yi day yéeg, yonent day wàcc. Kon bi suñu borom ne inna fatahna laka fathan mubiinan, yow yonent bi ubbi naa la ubbi bu bir, ubbi na ko zahir ak baatin. Sëñ Tuuba radiallahu anhu dafa ne fataxa fatxan lam yura qattu wa awdu lan yura liman xayaati sayra ridal mujrim bu sëri. Nee na suñu borom ubbi na ko ubbi goo xam ne mëseefu koo gis te deefu ko gisati. Qattu wa awdu la wax, qattu mooy mukk ci li mu weesu, awdu mooy mukk ci li mu jublu. Kon li mu weesu mukk, fatx bu mel noonu suñu borom mësu ko fatx kenn, li mu jublu mukk itam suñu borom bi ci fatx kenn fatx bu mel noonu. Kan moo ko ubbil ubbi googu? Man ka nga xam ne yaraa xayaat yi ridan, buur Yàlla mi nga xam ne sama dund gépp, maanaam lépp lu ma jëf ci sama dund def na ko mu di ngërëm. Moom suñu borom defal na ko lépp lu mu yëngu ngërëmal Yàlla la ba dundam jeex. Loolu lu jafe am la, suñu borom moo ko defal ci fatx googu mu ubbi googu mu ko ubbi. Mu jóge ci bi nga xamee ne suñu borom tabaraka wa taala yonente bi sallallahu alayhi wa sallam niroo yi ma wax ne niroo na ko Sëñ Tuuba ci roy bu mu ko roy ba mel ne moom, ba roy bu mu ko roy ci kem kàttanam, ci la ci yell ci moom, ci zahir rawatina, ba nga xam ne buñ dee seet ci zahir bi bàyyiwul dara, niru bu mu ko niru suñu borom daf ko cee fekk ba def ko mu di xaadimam. Li ma waxoon ne bu suñu borom seetee xoli jaam ñi, moom mu gën ko cee sopp, mu def ko muy aji liggéeyam, muy martaba boo xam ne wala yëpp bëggoon nañ ko, suñu borom jagleel ko ko ba ñëpp ñee ko ci, ba tax mu ne Suñu borom defal na ko loo xam ne wali bu nekk ñee na ko ci, muy loolu mu ko may ci digganteem ak Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, muy def lépp loo xam ne sàkku na ko ci suñu borom, Rasulullahi ci boppam dal di taxaw digganteem ak Yàlla sàkku ko, suñu borom defal ko ko. Te Rasulullahi di koo xam ne suñu borom sopp na ko sopp boo xam ne bu fekkonte ne suñu borom nit la, dañu naan amul sago ci moom. Lépp loo Sëñ Tuubaa nag bi nga xamee ne suñu borom def na mu xam ne Rasulullahi mooy buntu Yàlla, mu daal di ko koy jagleel, mu daal di ne moom ci boppam la tooy woon njortam, la nga xam ne xam bi muy xam lu baax lépp ak sàkku bi mu mën a sàkku lépp, li mu sàkku suñu borom defal ko ko lépp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dugg sàkku ko ci boromam loo xam ne moom xelam demul woon ci sàkku ko, xelam demul, njortam sax demu ci woon. Moo tax mu ne laqad raama, mu ne laqad raama lil mawla, nu mu waxee sax xasida gi, mu ne laqad raama rasulillahi ma faaqa matlabi min Allahi rabbi wa rajalam yuxayyibi. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sàkkul na ko ci Yàlla loo xam ne kawe na njortam moom ci boppam, waaye nee na taxul suñ borom day nee na sooyelu njortam, maanaam la mu ca jort woon bu ko Rasulullahi di sàkkul, suñ borom jox na ko ko. Bu ñu demee nag ne kon Sëñ Tuubaa ci gannaaw roy googu mu roy yonent bi ak jagle bi ko ci suñ borom defal, moom ni mu jihaare ak ay noonam mu di ñeent noon ñooñu ñu waxoon, te ñu wax ne ak taxañ la suñu borom ndax daf defal, ndax dafa ne dallani Allahu ala Muhammadin wa qaadani Muhammadun li samadi. Suñu borom ci boppam moo ko tegtal Muhammad, Muhammad jàpp ci loxoom womat ko ba ci suñu borom tabaraka wa taala, nga xam ne kon moom yoonam dafa gàtt. Mu wax ko waxin yeneen ne dallani Allahu ala xayril wara wa qaadani xayrul wara li dil wara. Suñu borom tegtal na ma ki gën ci mbindeef yi, ki gën ci mbindeef yi womat ma ba teg ma ci kii nga xam ne mooy borom mbindeef yi, muy suñu borom azza wa jalla. Ba nga xamee nag Sëñ Tuubaa àgg na ci boromam tabaraka wa taala, li nga xam ne moom la mutasawifoon yi di wax wusul, nee na wali bu mu mënti doon, loo gaaw gaaw ak loo farlu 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 ak loo gaaw gaaw a dem àjjana, da nga ma fekk fa suñu borom. Mu ne yajiduni inda malikin muqtadir kullu waliyin lil jinaani yabtadir. Nee na jaamu gi ma jaamu Yàlla ci bind bind yi ma bind def ko ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nee na maqaamay góor ñëpp taxañ nañ ko ci biir, te nee na sax jaamu way jaamu ñëpp yées na jaamu gi ma jaamu ci bind gi may bind jëme ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne duuna makaatibi al ibadatu maan taxarrubi kull al mazaya jamaa. Nee na bind yi mu bind jëme ko ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ngir Yàlla, nee na jaamu bu nit di jaamu rek yées na loolu. Te nee na tumuranke bi nga xam ne moom la tumuranke bi nga xamee ne jëlee nañ ko fi mu nekkoon, nee na mboolem luy may suñu borom dajale na ko fi ci. Mu ni bi nga xamee ne mutasawifoona yi seenu diggante xawf ak rajaa, ragal gi ñu ragal Yàlla ndax xam gi ñu ko xam daf leen a teewal xaqaa'iq yépp, maanaam musiba yi nga xam ne mooy dékku doomu aadama fu mu toll, rawatina doomu aadama ji nga xam ne jóg na jëm ci Yàlla, ndax waxtu doomu aadama jógee jëm ci Yàlla Iblis day gebbu, te seytaane dafa am ñu ay gaayam yu koy dimbali ñuy xeex fexe yàq jëmm ji nga xam ne moo gemb jëm ci Yàlla. Loolu nag tax na gaa yi Yàlla yi ñoom seen bopp ak fu ñu mën a àgg ak jege gu ñu jege Yàlla ak may gu mu leen mën a may, seen xel du dal mukk, ndax xam gi ñu xam sañ-sañ suñu boroom, ndax lu ko soob mu def ko. Mas nañ koy waxtaane ba naan suñu boroom bu ne bu fekkee ne may ak sañ-sañam yaatu na yaatu boo xam ne bu la ne woon du ma def nangam ba noppi mën naa walbatiku def ko te tax waxam dañ, loolu xelum doomu aadama mënu koo jàpp. Waaye aarifuuna billaahi ñoom xam gi ñu xam Yàlla tax na ak fu ñu mën a àgg seen fit du dal. Nee ñu Cheikh Abdul Qadir al Jilani radiallahu anhu nee na suñu boroom nee na ko jox naa la bu wóolu mucc nga ba faw, te li ñuy wax texe wala mujj gu ñaaw du am ci yow mukk. Wax na ko ko ci ay xeet yu wuute ba muy 40 yoon, waaye loolu lépp nee na taxul xelam dal. Bu ñu wax Sahl ibnu Abdullahi Tustari nee na ñi nga xam ne noonu la ko suñu borom may mu jàkkaarloo kàttan bi nga xam ne moom la Iblis am ak seytaane yi nga xam ne ñoo ko topp ak ndog yi nga xam ne mooy dog borom tawxiid yi ak tawxiid ni mu jafe wattoo, mu ne su xamoon nit 40 at ci tawxiid ju mat, am benn bis mu ànd ak moom ba dugg ci jàkka, kooku jiitu ko, benn kenu rek dox seen diggante, Mu àgg ca moom, weesu keno ba àgg ca kooku fekk ko mu dee, du tax mu mën a waat ne dee na ci tawxiid, ndax li nga xam ne tawxiid noonu la jafee rek. Nga xam ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, 313 ñi àndoon ak moom di xare Badar, nga xam ne kenn ku ci nekk am na ngërëmal Yàlla yépp, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fukk la ci wax ne leen seen àjjana wóor na ma. Nga xam ne sax dafa am ci wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu ne nee na képp koo xam ne nee nga àjjana laa jëm, booba safara nga jëm. Maanaam luy loolu dafa bañ nit ku naagu, ndax Yàlla dafay borom sañ-sañ boo xam ne lu ko soob mu def te yéemul dara, ragalul kenn, lu ko soob lay def. Loolu bi ñu seetee ba ne kon mucc noonu la jafee, di loo xam ne lii kenn waru cee dogu, ndax kéemtaan gi mu yéeme ak la nga xam ne suñu borom namm na ko te xamul lu mu doon, ndax dañu ne ñetti ci yile: ummul kitaabi ak al imaamul mubin ak kitaabul mubin. Ummul kitaabi mooy fa xam-xamu, bérébu xam-xamu Yàlla ba nga xam ne li mu xam, li mu war a dogal ak li mu ci warul a dogal ak li nga xam ne féetewul ci côté jaam ñi, lépp nga fa. Foofa la fa nekkoon mën na noo bu nu xamoon lépp sax te xamuñu lan moo ci jëm ci àlluwa ja nga xam ne lu mu ci bind dootu ko far, dana nu jaaxal. Bu fa jógee ba dem ci xalima gi, lañ koy bindloo ak la fa yem te duñ ko bindloo ci àlluwa ja duñ ko xam, ba tey mu yéem nu. Bu nu seetee loolu mu day kéemaan lool, ñu ne kon mucc lu jafe la. Waaye rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, wa ma yantiqu anil hawa, lépp lu mu wax loola du dañ. Kon bu fekkee ne Sëñ Tuuba nee na saadati bi xayri mahwin kutibat wa kawni al abdal xadima qad sabat, nee na moom ak texeem suñu borom bind na ko ca àlluwa ji nga xam ne lu mu ca bind dootu ko far. Te nee na nekk gi mu nekk di jaamu Yàlla, di liggéeykatu yonent bi, nee na lu war a am la, lu mënul a ñàkk, loo xam ne suñu borom def na ko ba noppi. Waaye dafa taxawul foofu, dafa ne wajhu allazi yuhibbuni yabyaddu yawma wujuhu suada tabyaddu. Waxuma sama bopp, waaye xar kanamu képp koo xam ne sopp nga ma, sopp rek du bisub naqar ba bisub njàqare, bis ba nga xamee ne kenn xamul foo jëm. Nee na bu keroogee ba nga xam ne xar kanam yi ñi texe day leer nañ, koo xam ne kii da nga maa sopp rek, waxul ku ko liggéeyal wala ku féeteeg moom, ku ko sopp rek sa fel bu keroogee sa kanam day leer nañ. Loolu kon ba tey lu nu suñu borom defal la, loo xam ne lii may bu jafe la. Bu ñu jógee ci loolu itam, ndax dama wax ne awliyaullahi tabaraka wa taala yi du ñu wax mukk ngir seen bakkan, du ñu wax mukk ngir wane ni ñu toll, ndax ragal gi ñu ragal Yàlla ak jàkkaarloog gi ñu jàkkaarloog màggug Yàlla, ñoom seen bopp dañuy yëg ne seen bopp suufe bu ñu suufee, tuuti bu ñu tuuti, dañuy mel ne sànq leen bu jaar ci suuf nit ñi di ko dëggaate. Noonu ñu xeebe sànq leen, noonu lañ seen xeebe seen bopp ci kanamu Yàlla tabaraka wa taala, ndax dañ koo xam, xam ngoo xam ne du ñu bew, du ñu gis seen bopp, du ñu yëg seen bopp, du ñu rëy rëylu, du ñu bañ ku leen xeeb. Loolu melowoo buñ ko melowoo nag, daan waxtaane bala ñoo dellu ci loolu ne awliya yi dama bañ ñu xalaat ne loolu maanaam dafa toll woon tolluwaay boo xam ne xamul lu muy wax moo tax mu wax ko. Déedéet, xam nañ ne mutasawifoone yi daañu dem ba toll foo xam ne dañuy naan ci leeri Yàlla ba màndi ba duñu xamante fu ñu nekk. Xam nañ ne ku ñuy wax al-Xuseyn ibn Mansuur, ñu di ko wax al-Xallaaj, demoon ne ba ne ana al-xaq, man maay xaq, maay dëgg. Alxaq ci turu Yàlla su tabaraka wa taala yi la bokk. Mu dem ba ne moom mooy Yàlla. Booba fenul, ndax dafa dem ba jaxasoo Yàlla ni suukar di seeyee ci ndox ba kenn mënu leen a teqale, mu ne mooy Yàlla. Keneen ne raqa zujaaju wa raqatil xamru wa tashabaha fa tashaakala lamru fa ka annama xamrun wala xadaxun wa ka annama xadaxun wala xamru. Kenn ki naan ci leer Yàlla ba mandi, mu mel ne kaas bi nga def ndox ba mu fees, mu ne kaas bi de fees na ak naan, weer bi itam set na leer. Fi mu ne boo koy xool da nga naan weer bi rek fi nekk, ndox nekku ci, waaye boo dee xool itam melaw yi da nga naan ndox rek la, weer nekku ci. Moo tax mu ne raq zujaaji wa raqatil xamru wa tashabaha fa tashaakala lamru. Kenn ki ne ana man ahwa wa man ahwa ana nahnu ruuxaani xalal na badana. Ki ma sopp te mooy Yàlla, ma sopp ko ba sopp gi fàtteloo ma lépp lu ne ci àdduna, fàtteloo ma sama bopp, maay moom mooy man, ñoo ngi mel ne ñaari ruux la ñu dugal ci benn yaram. Ñooñu dañ wax loolu yëpp daf fekk ne ay wali lañ yoo xam ne dañoo àgg ci Yàlla te àgguñu ci tamkiin. Waaye ar-rajul muhammadi yu xaqan weesu na foofu lool, ni nga xam ne noonu la Suñu diggante ak asamaan ak suuf noonu ko lañ ko soree, ndax ñoom àgg nañ ci mat mat koo xam ne du ñu wax mukk lu dul Yàlla daf leen koo digal, du ñu jëf mukk lu dul Yàlla daf leen koo digal. Gis nañ ne Cheikh Ibrahima Dasuqi wax na wax joo xam ne képp ku xamul tasawuf xëy na doo ko mën a dëggal. Ba mu àggalee dafa ne: wa maa qultu hada al qawla faxran wa innama atal iznuka la yajhaluna tariqati. Ji wax waxuma ko ngir di damu wala ma wax ko ngir di wane sama bopp, dama koy wax rek suñu borom moo ma digal, moo ma sant ne naa ko wax ndax jaam ñi xeetali ko ci man. Kon nag sama borom bu sàkkee jaam boo xam ne daf koo def muy buntu xéewalam di buntu yërmandeem, bu ko wàccee ci suuf te am jaam yeneen yu mu war a yërëm ci suuf si, te buñ ko xamul bu ñu jaar ci bunt ba, dana ko sant mu xamle ne man nii kat maay bunt bi nga xam ne man la suñu borom doxalee digganteem ak yéen, bu ngeen bëggee texe jaar leen ci man. Loolu moo tax mu ne zimaamul wara asri ladallahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikin qaada bi hani. Bu wanee mbindeef yi ne leen suñu borom nosu mbindeef yépp mi ngi ko toog ci sama loxo, booba laa biir la ci jublu bëgg ñu sopp ko alal aqal li ku mënu la jaar ci moom it, ndax waxoon na sànq ne wajhu lazi yuhibbuni, ku ko sopp rek. Dafa waxoon ci xoqane tuuba li abdin muridin sadiqin lahu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyatin. Gaa ñooñu mu doon tudd nga xam ne ñooy gaa ñu baax yi ñu war a roy, mu ne jaam boo xam ne bii da ngaa féeteeg ñoom texel ñeel na la, moo xam da ngaa te ngay ku dëggu ca la nga nekk, da nga leen a liggéeyal wala da nga leen a sopp rek wala nga jox leen addiya. Kon nag gannaaw sopp rek dana texeel, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne al mar'u ma'a man ahabba, doomu aadama keroog ku mu soppoon moom lay bokkal jataay. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam dafa ne ad-diinu innama diinu nasihatu. Loolu Sëñ Tuubaa ne diini ya xubbullah ma xubbi lazina ida qama liya walil munajama bi jaanil mukaddari. Kon bu dee wax wax yu mel noonu nga xam ne suñu borom moo ko ko digal mu di ko wax ngir xeetli jaam ñi, sore na ak xaal, ndax xaal ku ci toll di wax daanaka bu noppee dootu xamante la mu doon wax. Léeg-léeg dana ko fàttaliku, léeg-léeg du ko fàttaliku, ndax xaal bi dafa ajuwul ci coobareem, buy dikk du ko indi, buy demit du teggi ni moom moo koy dàq, lu du doon luy taxaw moom, lu koy gane ci la te ajuwul ci coobareem. Maqaama nag dafay loo xam ne jaam bi dafa dem ba àgg ca nga xam ne dafay soppandiku fu mu ko yemale la fay yem, lam ca sañ a wax la ko ca boromam digal rek lay wax te du ko weesu. Loolu Sëñ Tuubaa noonu lay waxee. Loolu moo tax mu wax wax yooyu ma nekk li léegi bi mu naan yajiduni inda malikin muqtadir kul waliyin lil jinaan yaqtadir, lu mu seet ba xam ko xàmmee la, su xàmmee ko la suñu borom wax la ko ko. Naka noonu bi mu naan wajhu lazi yuhibbuni yabyaddu yawma wujuhi su'ala. Naka noonu itam bi nga xamee ne dafay wax naan ajru lazi nazaani walam yatub shaqawatun tadumu fi ummil kutub. Nee na képp koo xam ne kii xëccoo nga ak man dara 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 te tuubuloo ko, nee na sab yoon mooy texee bi boo xam ne bind nañ ko ci ummul kutub yi. Kon nag Sëñ Tuubaa kenn la koo xam ne ñu bokk ci ñi néew a néew suñu borom di ko indi ci kaw suuf ngir yërmande jaam ñi. Ci sànq bi ñu dee waxtaane ay jikkoom, wax nañu ne nit la koo xam ne bi mu dikkee te jaaragul yoon woowu mu jaar liggéey, lu ci mat a def def na ko ci diggante taalif ay téere, ci diggante wane yoonu Yàlla, ci diggante jàngale, ci diggante tërbiya. Loolu lépp defoon na ko bi mu daataan dem, bi mu dellu see itam mu delluwaat ci liggéeyam bi. 8 at yu manqué ay weer yooyu nga xam ne moom la làqu woon ba ci nit ñi nekk ci tumuranke ga. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon na bada ad-diinu ghariban wa sayaudu ghariban fa tuuba lil ghurabaa'i. Diine daf mel ne dañ ko lëkkale ak tumuranke, ndax bala ngay am la nga bëgg ci sa bopp da nga fàddu nit ñi, ndax nit ñi bokk nañ ci ndogaan yi nga xam ne moom laa gisoon ne ñu dem. Bu fekkee ne bi muy dikk noo ko misaale jant, bi muy dem weer lañ ko mën a misaale, ndax boobu waxoon naa ne mboolem jikko yi rafet yi nga xam ne moom la ñu sàkku ci góor Yàlla, nga xam ne benn bi ci manqué boo bëggee dugg ci pays ba dañu lay bëma delloo la. Booba loolu yëpp mataloon na ko, waaye nag liggéey bi muy liggéey ba am añ bi, maanaam am ngërëmal Yàlla ak ngërëmal yonent bi, Booba àggu ca. Loolu moo tax mu ne ba mu demagul, li mu daan bind ci yonent bi ak li mu daan bind di wane yoonu Yàlla dafa mel ne beneen jaam boo xam ne rek borom may la, di borom xam-xam buy bind ngir ngërëmal Yàlla. Waaye bi mu dellusee nga xam ne lépp lu mu def ci ndigal la ko def, te wax na ne jaam bi lépp loo xam ne def na ko te defuñu ko ci ndigal, ndigal dafa am ñaar: al iznul xaas ak al iznul am. Al iznul am mooy lépp loo xam ne suñu borom digle na ko ci alquran ne jaam ñi nañ ko def, wala lu mu tere ci alquran ne jaam ñi nañ ko wattandiku. Loolee jaam bu nekk ca ndigal ya war nga caa topp di jëf, jaam bu nekk war ngaa wattandiku tere ya. Li nga xam ne nag gannaaw ndigal loolu dafa tànn jaam bi jagleel ko ko ne ko defal nangam, loolu martaba la boo xam ne ñu néew ci àgg. Waaye kooku nga xam ne suñu borom jagleel na ko ndigal loolu mu ko digal moom dong, waxtu woo xamee ne jëf na jëf joojee nga xam ne daf caa am ndigal, bu jaam ñi ci kaw suuf ñëpp dëkke woon jëf joojee nga xam ne ndigal lu matale li ci alquran maanaam ci lañ ko jëlee wala hadis yonent, bu ñu doon jëf ñoom ñëpp di sellal jëf ja ñoom ñi ñu toll ba ba ñuy dee ba fii ba ba di saa di taxaw, duñ tolloo benn xaaj ba gën a néew ci yool ba nga cee am yow bi nga xam ne al iznul xaas nga am, maanaam Yàlla ci boppam moo la ko digal sa ndigalal bopp. Dañu wax ne yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaatu wasalaam dafa amoon ci ay xëy jëm ñi sës ci moom te di borom xam-xam ñaari gaay, ku ñuy wax Balaam ibnu Baura ak ku ñuy wax Aasif ibnu Barxiya. Balaam ibnu Baura, mutasawifuune yi daañu ko jël misaal ci nit waru la naagu, ba tax na am na borom benn shaa'ir bu ne, mu ne: waman sadda wa man saaxa anhum bil ulumi qul lahu, misaalan mbirum Balaam xam-xam jëmul jarul damu. Waaw, bu baytu njëkk yi dafa ne koo xam ne kii dëddu nga aqtaab yi, maanaam xutbul xawsi yi, ngir dëddu goo dëddu Yàlla ak farlu goo farlu, mu ne kooka nang ko wax ne ko seetal mbirum Birsiis bi nga xam ne ci aw doj la daa lëmu. Dafa nekkoon nit ku farlu ci jaamu Yàlla, di nit ku ragal Yàlla lool. Dafa génnoon biir nit ñi dem ca àll ba nekk ci aw doj di jaamu Yàlla rek. Waaye Iblis dal na koy manal ba sànq ko, ba ñu sàbbi ko leeram yam amoon yépp, mu dellu nekk sax koo xam ne kii dafa wedd Yàlla. Te kooku farlu rek pour ñuy wane ne farlu kese goo xam ne àndul ak inaayatullahi mënula àggale doomu aadama fenn. Wa man saaxa anhum bil ulumi faqul lahu, misaalan mbirum Balaam xam-xam jarul damu. Balaam ibnu Baura moom dañu wax ne moom dafa nekkoon koo xam ne àndoon ak yonent Yàlla Suleymaan, amoon na xam-xam, farlu ci jaamu Yàlla ba nga xam ne amoon na kashfu ak fatx, waxtu wu téenee xool asamaan dana seen aras. Waaye jàdd na jeng jëm ci mbirum àdduna benn yoon rek, ci loo xam ne àndul ak ndigalal suñu borom, lu dul ci xam loo xam ne farlu bopp ma, moo dal di sàggane benn àq ci àqi lawliyaa yi alayhim radiyallahu anhum, suñu borom dal koy sàbbi ba mu mujj moom itam di ko alaku. Am na ci li gën a bari ci mufassiroon yi firi alquran dañuy wax ne moom la suñu borom jublu ci aaya jooju nga xam ne dafa ne: watlu alayhim naba allazi aataynaahu ayatina fansalaxa minha fa atbaahu shaytaanu fa kaana min alxaawin walaw shi'na la rafa'naahu biha walakinahu axlada ila al-ardi wattabaa hawaahu fa masaluhu ka masalil kalbi in taxmil alayhi yalhas aw tatrukuhu yalhas. Mu ni seetal waa ji nga xam ne jox nañ ko suñu kéemtaan yi, suñu kawtéef yi, mu wocc ko dal di féeteerlu jëm suuf topp bànneexam. Kooku daal te bu fekkoon ne soob na Yàlla dana ko yëkkati jox ko texe ak xéewal, waaye moom bi mu wàccee jëm suuf, maanaam bi mu jéngee jëm ci àdduna nga xam ne bànneex àdduna ak njëriñam moo gën a suufe, mu def ko ci lu dul ndigalal Yàlla, mu jële ci alku, suñu borom daal di koy léebu wane ko xaj boo xam ne fu mu toll day yalkat, boo ko dàqee mu yalkat, boo ko bàyyee itam muy yalkat. Noonu lañ ko xase. Mu daal di xam ne nag gannaaw ñooñu ñaar ñooñu àndoon ak yonent Yàlla Suleymaan, kenn ki di Asif ibnu Barxiya, te Asif ibnu Barxiya buñ seetee li mu def sax Balaam defu ko, waaye suñu borom yërëm na ko ndax daf caa àndoon ak ndigal. Ba dañuy wax ne sax bi Suleymaan di Barxiis di tuub si, te yonent Yàlla Suleymaan bëgg a jot ca toogoom ba balay ñëw, te mu wax ne ku ci mën a indil ku wel dina ne mën na ko koo indil balay jóge fii ndax mi dinay wàcc.
Asif Ibnu Barxiya moomu ci xam-xam ba mu amoon moo wax ne yonent Yàlla Suleymaan waxtu woo xefee wu sa mbarum bët mi dalee ci mel mi ba lay sukk danaa la ko indil, te kooku xam-xam bu ko suñu borom joxoon moo tax mooy qaala allazi indahu ilmun min alkitab, ki nga xam ne suñu borom jox na ko xam-xam bu jóge ca téere ba, maanaam alkitaabu ñoom moo di allawhul mahfuz. Xam na secret boo xam ne daal nañ mën a indi toogu ba ca bilaadu Saba nga xam ne fa mu toll ay junni kilomètre la diggante mag Palestine ci yonent Yàlla Suleymaan nekkoon. Ñu ne bu nu seetee nag ci kéemtaan bi nga xam ne noonu la Iblis yéemoo ak kàttan gi ko suñu borom may, tiitle boobu nga xam ne noonu lay tiitale jaam Yàlla yi, jaam yi nga xam ne dem nañ ba gis ne àgg nañ suñu borom ba jaxasoo nañu moom ba di wax wax yu kéemaane yooyu ñu tuddoon léegi ak shabahaat wala ak tàmmaat. Ñu ne gaa ñooñu ñu màndi ci leer lañu, waaye maanaam ar-rajul Muhammad, ar-rajul kamil Muhammad yi ñu waxoon ne moom weesu na situation, maanaam tolluwaay boobu weesu na ko weesu boo xam ne moom du wax lu dul ci ndigal, du jëf lu dul ci ndigal. Waxoon na ne ki nga xam ne ci ndigalal Yàlla rek lay jëf, ci lay wax, lépp lu mu def ci la koy jëf. Mu wax ëppanteem yool bi mu am ci génn jëf ji gën a néew, nga xam ne bu jaam ñëpp doon jëf jëf jooju ba ilaa yawmi diin, buñ tollalee yool ba ak yoolam duñ ko seen yool ñoom du jege yoolam. Bu nu xamee loolu kon ñu daal di xam ne maanaam ndigal al iznul xaas, ndigal li nga xam ne moom la suñu borom tabaraka wa taala digal ci Ahmadou Bamba mu di ko tagg Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam. Gaa ñi ñun waxoon ne ñoo toll tolluwaay boobu nga xam ne seen jëf lu ci tolloo këpp dara noonu la ëppee jëfi jaam ñi yool ak diisaay. Ñu ne yoon wa nga xam ne ci la ñuy toog, nga xam ne ñi dañ ci am 40 at, ñi am 20 at soog a àgg, ñi am 16 at, ñu néew ñoo ci am 5 at. Ba bu seetee Rabiatul Adawi rek lañ ne moo ci am 4 at taxañ loolu. Sëñ Tuuba wax ne moom suñu borom daf koo taxañal ci diir bu gàtt ci kaw tagg yonent bi, te ñu wax ne tagg yonent bi moo ko may loolu. Ci mu waxee ne ci mu ko misaalee nag tawaytu tariqal qawm waqtam ci daa yi, te wax ne loolu li ko may moo di bëgg bi nga xam ne moom la bëggoon yonent bi, bëggoon ko bëgg ñëpp, ñu jaaroon ci nirale ko ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay dégg nga tolluwaay yu bari. Wax itam roy gi nga xam ne moom la ko doon roy ba niroog moom aw doxiin ba suñu borom dégg nga def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko rafaatal ci ay xéewal ak i may yoo xam ne yii day mën a giñ ne kenn amu ko. Am na su mu binde ne suñu borom defal na ko loo xam ne doomu aadama dana ko yéene lu baax ba di ko ñaanal, fekk na la mu koy ñaanal ak dellu gannaaw la ci moom, dafa mel ne daf koy ñaan Yàlla lu bon. Bi nga xamee ne bind nañ ko leetar di ko laaj kon ku la bëgg a ñaanal ñaan du la jëriñ naka la, mu ne foofu daal ay mbir ngi fi yoo xam ne du ma ko wax, dama koy sant sama borom rek, ndax may na ma loo xam ne du ma ko wax ci àdduna lu dul sant ko ci, du ma ko ci weesu ci àdduna. Ñu di ko laaj ndax jaamu Yàlla, maanaam jullit boo xam ne taalibe la, sañ na jëfam yim jëf yépp yool ya mu jox ko sëriñam addiya. Mu ne loolu sax, mu ne waliyu yi nga xam ne suñu borom may na leen loolu tuut na ci ñoom, ndax suñu borom dana leen defal képp ku leen sopp wala ko ànd ak ñoom say ñaaw jëf sax daañu ko bind mu di ay rafet rafet yoo xam ne daf mel ne ay jaamu Yàlla. Kon Sëriñ Tuuba li nga xam ne suñu borom may na ko ko wax na ci tuuti ci loo xam ne rek daf ko bëgg a yërëme jaam ñi ngir ñu mën a ñëw xeetale ci moom, waaye li nga xam ne suñu borom may na ko dëgg dëgg du ko wax. Nee na daf ci sant suñu borom rek, waaye yowmal qiyaam lay feeñe. Buy waxee nag ne mboolem lu fi mat a def bi mu fi ñëwee ba muy dem def na ko, lu fi mat a wax wax na ko. Mu wax ne moom ak dundam nee na lu ci dara jël nañ ne lépp lu mu def ci ndigal la ko defee, lépp lu mu wax ci ndigal la ko defee itam. Waaye yërmande ji mu yërëm jaam ñi dafa niroog Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam woona woo jaam ñi, yemuñ ci bañ ñu di ko dajale ay gànnaay di xeex ak moom, ku ci nekk parce que yéenee rey. Bi nga xamee ne ci Uhud gas nañu am kan sàng ca ay cari garab ba mu daanu ca, ñu sànni ko doj ba bëñam damm, ñu dóor ko ay doj ba mbaxanam weñ mi nga xam ne moo ne woon ci bopp bi nuur ci bopp bi nor ci ba naqaree dindi, mu daanu ci kan moomee ba yàgg ci bañ xëcc ko ci. Bi nga xamee ne sànni nañ ko doj mu daanu, bi ñu jàppee ci ñaari loxo yi yëkkati ko, dañu ne ko da ngaa war a ñaanal xeetu bon wii ndax ñu alaku. Dafa mer mer moo xam ne képp ku ko xool da nga gis mer mi ci kanamam. Mu ne suñu borom day yónniwu ma may rëbbe wala may ñaanal kenn lu bon, Daf ma yërëm, daf ma yónni may yërmande. Sunu borom na nga baal gaa ñi, dañoo xamul rek moo tax ñuy def li ñuy def. Rasulullah Sëriñ Tuuba alayhi ridwanullahi moom itam bi nga xamee ne gaa ñi suñu borom boole na ko ñoom mu di nasaraan bi, ñu def ko 285 yooyu ci ay natt yoo xam ne bu ci nekk faat na bakkan ba ko muy tàggoog ñoom, da nga xam ne suñu borom xamal jeexal nattu ba, xamal leen ne nag ci li ngeen doon ñaaw njort ci moom bokku ci moom, Yàlla rek la seet. Ba nga xamee ne malaayika yi ñëw nañu, bind na ko de ne Jibril ak Israël ak Israfil bi ñu ñëwee bëgg a alak nasaraan yooyu ngir loolu ñu ko def, dafa ne: afawtu an al a'daai turran li wajhi man nafaahum li gayri sarmadan lastu adfa'u. Nee na buur bi nga xam ne moo dox sama diggante noonu yooyu ba nga xam ne lépp lu ñu fexee ak siwul ci man, kooku rus naa ko, du ma ko ñaan muy alak benn jaam, jéggal naa leen ñoom ñëpp ngir jëmmi kooku nga xam ne moo ma defal loolu la. Kon ñu xam ne Sëñ Tuuba ki mu doon liggéeyal topp ko daf koo roy royin woo xam ne roy bu mat la. Waxoon naa ci sama communication bi nga xam ne ci nasaraan laa ko bindoon ci Dakar, ne leen daal Sëriñ Tuuba am na melo yoo xam ne buñ ko waxee sax nit koo xam ne xamu ko du ko mën a gëm. Loolu bu ñu fabee wilaaya ga teg fee, fab rek matu doomu aadama ji, ñu mu wuuteeg doomu aadama yi ci mat ak ci muñ gi nga xam ne mën na ko muñ, muñ goo xam ne ji benn doomu aadama aggu ca, ba tax am ci ñi nga xam ne ñoo ko xam te bokk ak ñoom jamono ko ci tagg ne ko fa sabruka faaqa sabra naasi xatta samawta bihi ila alal maqaami. Ku xam Yàlla nee na ko sa muñ gi kawe na muñu doomu aadama yi ba suñu borom yëkkati la ci sa muñ googu jëmale la ca fa gën a kawe ci maqaama yi. Sëñ Tuuba matale muñ ba weesu maqaama muñ àgg ci rida. Rida mooy amatul luy metti ci yow ba nga di ko muñ, lu suñu borom def rek daf laa neex, neex koo xam ne gi bëgg mbég la lay jox. Loolu moo tax mu ne hawaanan taxaa lil xaqi wal xaqu diinuna ixdaami li rusdin ala kulli sudadi. Nee na moom bànneexam far mooy dëgg, njub mooy li ko neex. Boo xamee ne dafa bëggoon a wut bànneex, nit ku nekk boo xamee ne la nga gën a bëgg, la gën a neex ci sa xol boo koy wut, ñenn ci fo lañ koy wut, ñii ci woy, ñii ci déglu musique, ñii ci lu nekk. Moom la neex Yàlla mooy bànneexam ba nga xam ne mooy li gën a neex ci moom. Kon nit koo xam ne suñu borom àggal na la ci mat foofu, nit nga koo xam ne wuute ngaa ba tey nit ñu bari. Sëñ Tuubaa kon bi ma waxee ne dafa wees maqaama muñ ba àgg ci riba, naka noonu la wóolu gi mu wóolu Yàlla itam tabaraka wa taala dafay cër boo xam ne dañ koy tànnal nit ñi, ndax xam nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saaba yi mu àndoon ñëpp dañoo ñëw ngir yoonal, ngir rëdd yoon woo xam ne doomu aadama yi dañ ciy mën a jaar, ndax ñoom sax seen lépp dafa ëpp mbindeef yi. Waaye nag kuy rëdd yoon, loolu moo tax ma ne leen woon sànq yonent day wàcc nam gën a niroo te nit ñi, booba la maqaam gën a mat, booba moom la gën a mat. Ndax suñu borom bu fekkoonte ne doomu aadama yi aaji woowuñu ku niroog ñoom ndax ñu mën koo roy, kon mu yónni ci malaaka. Sëñ Tuubaa bi nga xam ne woote ñu ngi koy làmb te woote ay mboolooy boroomi xam-xam ak i gaa yi Yàlla nit ñu baax, di leen lëññitu ba xam ki nga xam ne moom la ñu wóoloo diku te ay tuuma yu bari fas ko ñu fooge ko jihaar, ba nga xamee ne la mu wax ba tax ñu bàyyi ñëpp, moom bàyyiwuñ ko, yóbbu ko ci géej gi. Loola lu mu wax la, te loola lu tax mu wax ko wóolu gu mu wóolu Yàlla dong la. Wóolu ko gi mu wóolu Yàlla nag ba tax mu wax li tax noon yi wacc ñëpp jàpp ko moom lu mat ci 8 at di ko teg lépp lu ñu gën a mën. Ñooñee yoon la ñu jaar, ndax dañuy doom aadama kese, te jullit suñu borom may na ko foo xamee ni fii teg nañ ko lu ëpp fitam, wala ñu teg ko loo xam ne dana wàññi dara ci diinaam diine, wala mu du ko mën a tax a faat waxtu mu wax loo xam ne newul ci moom. Xam nañ ne Sayyidina Bilal radiyallahu anhu, ni ma waxee woon ne saaba yi ñu ci nit ñi la ñu, waaye dañuy wàcc ci ba ñëw nit ñi ndax ñu bëgg a yoonal jëlale naa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Bi nga xamee ne topp na yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci njëlbéenu l'islam te ñu doon ko mbugal, yéen ñëpp gis ngeen ko, ñu di ko tëral ci naaj wu tàng, di teg ay doj yu diis ci dënnam ak di ko naq ci ndox. Dem nañu ba àgg foo xam ne xelam réer na ba lañ ko doon waxloo am na ci lu mu wax te teyu ko. Ba mu fa jógee tiit na, am na njàqare loo xam ne ndax loolu mu wax te bugg ko woon a wax, mu daal di daw dem ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man day gaañi day Yàlla na leen Yàlla rëbb, àggale nañ, àgg nañoo man foo xam ne day tiis na ba wax naa loo xam ne rëccu naa ko. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko in uaadu faud, Loolu dara nekku ci, waxtu wu ñu delloo dee wu ñu defatee noonu defal noonu rek ndax ñu bàyyi la. Aaya ji dal di wàcc ne wa in dal di ne man kafara billahi min baadi imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imani walakin man sharaha bil kufri sadran fa alayhim ghadabun min Allah. Képp koo xam ne kii gëm nga Yàlla ba noppi dellu gannaaw weddi ko, waaye kat waxuma koo xam ne dañ koo forcé teg ko lu mu attanul, te ba muy wax la mu wax xolam nga fa mu newoon ci gëm Yàlla ak yonent bi, kooku waxuma ko. Waaye ki nga xam ne ci coobareem moo dem gëm ba mu yàgg mu dellu gannaaw weddi Yàlla, kooku moom merum Yàlla dana dal ci kawam te mbugal mu màgg koy nekk yawmal qiyaam. Kon Sayyidina Bilal dafa doon yoonal wane ne ñi nga xam ne bu fekkee ne ni ñu ko waxee ñi ñu yóbbu woon ca Ndar di leen enquête, ñu xam ne xel tubaab bi leen ëpp kàttan te lenn li l'islam daganalu ko, moo di nit koo xam ne yaa ngi jëm ci loo xam ne da ngay alak sa bopp, ndax ku lépp doole te du leen ñeetlu te ni mu bëgg ci yow benn nga dee wala mu am ko. Loolu ñu wax loo xam ne moo leen fa jële mooy yoonu l'islam, ndax bu fekkee ne ñaari musiba yi l'islam dañoo dend di gën a woyof ngay ñu rey la, wala nga dellu xam ne l'islam, nga dellu xam ne l'islam moom la l'islam gën a fonk ci nga dem fa def njàmbaar bu dul jëriñ dara te ñu rey la. Sëñ Tuubaa nag dafa weesu foofu, ndax xëy na bu fekkoon ne signé woon na la ñu signé kon diine ji dana yàqu. Moom sañu ko, ndax dañu wax ne xasanaatul abraari sayyiaatul muqarrabina, gaa ñu baax yi baax a baax a baax seen jëf yi gën a rafet mooy ñaaw jëf yi ña jege Yàlla ba àgg. Sëñ Tuubaa foofu la toll woon ak ñoom, la nga xamee ne sañoon nañ ko moom sañu ko. Loolu moo tax yaqin bi ko suñu borom defal wóolu tëji, nga xam ne kàmm bu ñu taal safara jëme ko ca di ko bëmax, di ko ca bëmax, moo néeg bu ñu lal ay sajaada def ca lal yu nooy, ñoom lay male képp. Loolu tolluwaay la boo xam ne doomu aadama daf cee àgg ci Yàlla soog a sañ li Sëñ Tuubaa sañ, suñu borom soog lay may li nga xam ne moom la ko may. Jot na de, waaw, nañ dem boobu. Kon nag neen waxtu wi jot na, ñu fas ko yéene julli bokk dellu siwaat mottali waxtaan wi. Bu waxtaan wi àggee itam, xam nga ne exposé moom nit ki dafay wax lu maasale, bu ko defee nit ñi doon déglu nag loolu xalaat yi mu sulli ci seen biir xel ak laaj yi ñu war a laaj, buñ ko laajee ci la waxtaan wi gën a neexe ca tontu ya. Bu ko defee buñ dellusee, buñ àggalee waxtaan wi, kenn ku ci amoon lu muy laaj mu laaj ko mu wéy. Waxoon ci Cheikh Ahmadou Bamba ci jagle gi ko suñu borom jagleel tabaraka wa taala ci tagg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mu wax ne waxtu wi tagg yonent sallallahu alayhi wa sallam day taxañ yoonu gaa yu baax yi, nga xam ne kon
Dafa taxaw.
Ci baax na. Baax na, baax na. Baax na, baax na. Baax na, baax na. Baax na.
Waaw.
Ñu gis ne am na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ko njëkkoon di tagg ci gaa ñu baax ñi ñooy ñana. Am na ku ñuy wax Hassan ibn Sabit, ci saxaaba yi la bokkoon, moom yonent bi bokkoon jamono, dëkk ci Madina, nekk fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko tagg. Yonent bi sax ci boppam daana wax ne inna ruuxal qudus la yu'ayyidu Hassaanan maa kaafaxa an nabiyyihi. Nee na ruuxul qudus, ruuxul qudus dana nekk léeg-léeg Jibril, dana nekk meneen malaaka, meneen malaaka. Mu ne Jibril dana difi Hassan, maanaam dana ko di sax lu muy wax feek mu ngi tontu yonent bi, ndax booba woykati Makka dañu daan xas yonent bi, te arab woy day seen aada, képp ku ci am soxla wala loo bëgg a wax wala loo bëgg mu siiw, da ngay fent woy wu neex, bu ko defee ñu di ko woyantoo ku nekk. Buñ la xasee nag def ko woy, ku nekk di ko woyantoo, mu doon gàcce bu wër.
Waa Màkka nag gannaaw gànnaay yi ñu amoon bu ci nekk jëfandikoo nañ ko, jëriñu dara ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy dese way, ñu di ko xas ci way. Sayyidina Hassan ibnu Saabit nag nekkoon ku Yàlla may, ku Yàlla jagleel mu mën a way, muy way di tontu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di xas yooyu koy xas. Yonent bi xamaloon ko ne ko Sayyidina Jibril daf lay dëgëral, dina gis, dina saabooy wax, di leeral sa xel fee yaa ngi tontu sab yonent. Hassan moom ku ñu wormaal la, ku ñu wormaal la, koo xam ne képp ku fi ñëwaat gannaawam di tagg Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom nga teg bët di ngéejoo mel ne moom. Gis nañ ne Cheikh Muhammad Busiri dana wax sax ci bi muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëri tagg waa këram ne ana Xassaanu dayfikum fa ida nuxtu alaykum fa innani xansaa'u, ana Xassaan madxikum, man maa ngi mel ne Xassaan ci di leen tagg. Gannaaw Xassaan bin Saabit moomu, ku ñuy wax Kaab ibnu Zuhayr, nga xam ne dafa njëkkoon a bokk ci ñiy xas yonent bi ci way, ba yonent bi ñeenal deretam ba mu wëlbati ko moom it jébbalu, dafa nekk waykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko tagg. Gannaaw Cheikh Muhammad Busiri moom itam noonu la def. Sëñ Tuuba wax ne ci raaya ne Kaabun wa Xassaan wal Busiri qad bara'u wa kulluhum shi'ruhu nuurun wa asraaru. Nee na ku ñuy wax Kaab, ku ñuy wax Xassaan, ku ñuy wax Ahmadul Busiri, ñoom ñëpp dem dayo nañu, dem nañu dayo ci way. Képp ku ci ñoom woyam leer la, am na ay mbóot itam yoo xam ne ay secret lu Yàlla def ci biir la. Xassaan bi kon koo xam ne ki dafa am daraje saxaaba, ndax saxaabi yu la, di ku ñu ormaa ba noppi Yàlla jagleel ko muy woy Rasulullahi. Waaye nan seet lan la Sëñ Tuubaa wax ci diggante ma Xassaan. Wax na ci xasida bu ñuy wax ne madaxtu nabiyal muntaqa noora azmaana hubbi rahiman lam yazal qat rahmaana. Wax na ci ne wa fi madxihi jaawastu kaaban wa Xassaana. Sëñ Tuubaa nee na bu baax wax ci ñiy tagg yonent bi mu nekk ci seen kanam jiitu leen, kooku suñu borom dencal ko ko ba fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee ba léegi mu may ko ko. Nanu seet Yàlla de moo amee ngëneel te ku ko soob la koy jox, ajuwul ci lenn. Lan moo tax waxoon nañ ne bëgg bu mu bëgg yonent sallallahu alayhi wa sallam ba tax suñu borom jagleel ko mu di ko woy, waaye itam jagleel bu mu ko jagleel loolu nanu seet ndax Sëñ Tuubaa bëgg gi mu bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëmu ca bëgg waa këram, bëgg saxaaba yépp, ba muy soog a jóg ñooñu rek la tegoon bët. Seet na maqaamay awliyaullahi taala yépp, gis na ko, gis yoon yu mag yi suñu borom dencal gaa ñu baax ñépp, waaye ñi ci gën a lokki bëtam moo di ñu àndoon ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jaay seen deret ba suñu borom ne inna Allaha ashtara min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum al-jannata yuqatiluna fi sabilillahi fa yaqtuluna wa yuqtaluna wa'dan alayhi haqqan fi at-tawrati wal injili wal qur'ani wa man awfa bi ahdihim min Allahi fastabshiru bi bay'ikum allazi bay'tum bihi wa dhalika huwa al-fawzu al-azim. Gaa ñi nga xam ne ñoom la suñu borom taggoon ba ne radiyallahu anhum wa radu anhu, Yàlla gërëm na leen te ñoom it gërëm nañu Yàlla. Laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayyi'unaka tahta ash-shajarati fa alima ma fi qulubihim. Suñu borom tabaraka wa taala ci alquran bi tagg na gaa ñu àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax na ne sax Muhammadun rasulullahi walladina maahu ashiddaau ala alkuffari ruhamaau baynahum taraahum rukkaan sujjadan yabtaxuuna fadlan min Allahi wa ridwanan siimaahum fi wujuhihim min athari sujudi. Nee na zalika masaluhum fi tawrati wa masaluhum fi linjili kazar'in axraja shat'ahu fa azarahu, ba saar wa jeex. Seen ngëneel feeñ na ci Tawreet, feeñ na ci Linjiil. Yonent bu fi ñëw téere boo indiwaale da ngay gis gaa ñi àndoon ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam seeni melo, saw xeet ñee leen, yow see bopp nga ñee leen. Ñooñu suñu borom tagg leen ci téere yi yëpp ba tagg leen ci alquran. Sëñ Tuubaa bu mu jógee ñooñu rek la gis ñoo lokki bëtam. Waaye nañ seet ndax lu mu wax, ndax nee na suñu borom yéegal na ko ci daraja ñooñu, ndax may na ko jagle ya ñooñu amoon wala déet. Nee na bi nga xamee ne ñooñu rek ñoo nekk ci kanamam, ñooñu la gis, ñooñu la teg bët ba nga xam ne seen jëf yiñ daan jëfee lay jëfe, di leen roy nu mu mën toll. Gis nañ ne bi nga xamee ne waxe nañ ne melow woon diggante li suufi yu di wax taxliyatu ak taxliya, moo di fexe ba xeex ak daan sa bakkan ci jikko jëpp ju ñaaw dañ ci yow, añaan ñu kenn, doo jëw, doo rambaaj, doo itam fàtte sàggan, maanaa doo naw sa bopp, doo njistal, doo ndéggtal, yooyu yëpp mucc nga ci ba mu jeex. Mu dese la jóg liggéey yi, Muy ku mel ne moom nga xam ne kon taxliyatu, maanaam wéetal xol ci jëpp jikko ju ñaaw ju ñuy ŋàññ, mu def sol nag xol bi jikko yu rafet ba mu fees, mu def ko dese nag liggéeyam bi mu war a liggéey ba Yàlla gërëm ko ni mu gërëme ñooñu. Daañu gis ne wax ne ci Jazaaw Shakoor ne baayatuhu fil bahri taxta shajara wal bahru musbidun wa hawli fajara. Suufu garab ga nga xam ne moom la saxaaba yi doon jaayante ak yonent bi, te mooy booba dañoo jógoon ngir na ma aji rek, ñu jóge Madina war a jëm Màkka di aji, te booba mooma duñu Màkka, yéefari Màkka yi ñoo ko yilif, ñoo yilif Màkka, Kaaba ga nekk seen loxo. Bi ñu demee te ñooñu bañ, bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yebalee Sidna Usmaan ci gàttal ba mu dem, ñu ne ko mën nañ laa bàyyi yow nga wër néeg bi Kaaba gi, waaye Muhammad du fi wër Kaaba gi. Mu ne leen feek yonent bi njëkk ko wër, suma aw ma ci soxla, du ma ko wër. Bi ñu waxee ne Sidna Ousmane rey nañ ko, seytaan def ko ci xeli nit ñi, ñu daal di koy wax ba ñëpp dégg ñu ne Ousmane ba mu demee Makka te yonent bi yónni ko, waa Makka dañ koo rey. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam daal di gis ne kon du wàññiku lu dul moo mbugal gaa ñi nga xam ne rey nañu Ousmane. Loolu nag gannaaw ba muy jógee ànd ak ñoom ca Madina, jóguñu woon ngir xeex, dañoo jógoon ngir aji. Laaj na mu delluwaat laajaat leen ndax yéen itam dogu ngeen léegi pour xeex wala déet. Ba mu ko waxee saaba yëpp daal di bëgg ci ne ñoom daal dañuy ja seen bakkan jox nañ ko Yàlla, seen deret ak seen alal. Suñu borom daal di wan bëgg ci loolu ba wan ne leen gërëm ne leen ca suufu garab ga nga xam ne ca lañ doon jaayanteeg yonent bi, wan ne daal ñoom jaayante nañoo ak Yàlla, seen bakkan jox nañ ko Yàlla, soxla wu ñoo dellu. Bu xeex amee nañu xeex, nañ leen rey, nañ leen jàpp. Ngërëm la leen Yàlla dig ba tax garab ga am ci saxaaba yi ñu daan dem di fa barkeelu, di fa jaamu Yàlla. Sëñ Tuubaa nee na jaayante naa ak yonent bi ca suufu garab googee ci waxtu mu demee ci biir, ca ba mu demee ci géej ci nattu yi. Loolu mooy bàyyatu fil bahri taxta shajara wal bahru musbidun wa hawli fajar. Ñu seet itam ndax comme bi mu amee bay'atu ridwaan lañ ko tuddee, mooy bàyyante jaayante ngërëm bi. Bi mu amee loolu ndax loolu rek la am, yem na ca wala déet? Ñu ne déedéet, ndax wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam limaale na ko ci ay gaayam, gaayam yi nga xam ne ñoom la xaroo lépp lu muy bëgg a dugg, nga xam ne mooy ñi nga xam ne ci mbirum àdduna wax mu am tiit ñëwee ci ñoom la xelam di dellu, te ci ñoom lay dellu di waxtaan ak ñoom ngir seet nañuy taxawee ci mbir moomu. Nee na Sëñ Tuubaa suñu borom moom ci boppam nee na yonent bi boole na ko ci gaayam ñooñu. Nee na suñu borom itam tabaraka wa taala boole na ko ci gaayam ñooñu ba puukare woo ne ko sax ci kanam way baax ñi. Loolu mooy baaha bi allahu alkiram al ghurra wa bi baqaa'i nabiyyi sarra. Nee na fa kanam gaayu baax ya suñu borom puukare woo na ko fa moom Sëñ Tuubaa, te itam nekk bi mu nekk ci àdduna, maanaam dund bi muy dund yëpp suñu borom def na ko muy mbëggum yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon bu ñu seetee ne ñi nga xam ne ñoom la gënoon a naw te biir leen mbagg dem na ba am la ñu amoon, buñ fa jógee gaa ñi nga xam ne suñu borom daf leen a tànn ci jamono yi, jamono ji ne, jamono ji nekk comme fa tànn nga xam ne yow la def ngay buntam, lépp mu teg ko sa loxo ba teg ruu yi jaam sa loxo, noonu ñooñu itam te ñu jiitu woon ko fii, nañ seet nan la jëfanteeg ñoom. Bu ñu seetee loolu, bu ñu jógee daal mën ne l'islam dog bu ñu fi toog Sëñ Tuubaa dëbb na ca ba bokk ca ña ca man. Cheikh Abdul Qadir Jeylaani nga xam ne li ñuy wax tariqa moo ko fi njëkk a sos. Sëñ Tuubaa nee na suñu borom doon loo ne ko ko jox ko wirda moom daan joxe, mu sañ koo jox ku ko neex, te mi ngi ko jàppe ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ba noppi doon loo ko ci Abdul Qadir Jeylaani, ba noppi mu liggéeyal ko ba am ngërëmam, ndax li nga xam ne nekk na ko di sëtu yonent Sëñ Tuubaa warmaal yonent ba warmaal képp koo xam ne ci dañ ko tuddoo. Mu jóge ca loolu duy ko mu dem Cheikh Abou Hasan Chazali, liggéeyal na Cheikh Abou Hasan Chazali ba kooku gërëm ne ko, ba su borom doon loo na ko ko ba jox ko lu mu amee woon, fab na wirdam wa sañ na koo jox képp koo xam ne ci ku ko ko laaj nga wala ku ko yeyoo nga, na nga xam ne noonu la ko Cheikh Abou Hasan Chazali sañoon a joxee. Mu jóge fa am na beneen sëttu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy Cheikh Ahmad Tidiane, moom itam mu liggéeyal ko, jëflanteeg moom la mu war a jëflanteeg moom ba kooku gërëm ko, suñu borom doon loo ko ko wirdam moom doon joxe mu sañ koo joxe na mu ko sañoon a joxe, mu suñu borom jox ko ko bi waasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu wax na ko ci way, nee na Ñoom sëtub yonent bi ñu naan Abdul Qadir Jilaani gërëm na ma, sëtub yonent bi ñu naan Abul Hasan gërëm na ma, sëtub yonent bi ñu naan Ahmad Tijaani gërëm na ma. Nee na la nga xam ne suñu borom jox na ko Abdul Qadir Jilaani ba mu kawee ni suñu borom jox na ma ko, li qad ma faaqa bihi Jilaani alayhi ridwaanu alladi alaani, li qad ma faaqa bihi Abul Hasan Cheikh Abou Hasan Sazali. Nee na la nga xam ne noonu la ko suñu borom joxoon ba mu kawee jaam ñi, nee na suñu borom jox na ko ko. Nee na itam loolu nga xam ne suñu borom joxoon na ko Cheikh Ahmad Tijaani ba mu kawee jaam ñi, nee na jox na ko ko. Bu ñu ko joxee loolu nga xam ne moom la rijaal yi nga amoon yëpp, nan seet ndax Sëñ Tuubaa loolu rek la amee wala amee na leneen. Ba mu ko jógee am na leneen, ndax al wirdul maxuud min Allahi tabaraka wa taala bi wasiti rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam jaari ci genn góor.